Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Baga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Pour ñi nga xam dañ ko bëgg a dem seeti, numéro moo nekk ci suuf écran bi. Professeur nag, tey ginnaaw bañ ko nuyoo, ziar ko, liñ koy laaj ci wàllum feebar bi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane ci njëlbeenu semaine bi mooy feebaru goitre. Waaw, goitre, professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, moom lañ bëggoon ngeen ñu si ay leeral. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Sëñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Goitre, comme ni nga ko waxee, feebar la boo xam ni maanaam ci boli gi lay jàpp, ci baat bi fii lay nekk en général. Am na olof yu ko wax waxu, ñu bëri wax mën nañ ko wax waxu daanaka. Ci problème waxu lay nekk comme angine, mais fii lay nekk moom, mais day enflé wu, day néewi. Bu ko defee fii ci kanam gi, booy jàkkaarloog nit ki rek da nga koy gis. Moo tax ñu bëri tuddee ko maladie gênant.
Maladie gênant.
Waaw, maladie gênant mooy que ne day gêné. C'est-à-dire ñi ko am parfois ñu ci bëri bu ñuy wax ak nit ki, am na xam ne dañuy am complexe parce que fi mu nekkee la quoi. Fi mu nekkee la, ki ko am lu ci bëri su mu kolewul la mu muuru rek, en général nit ki da koy gis. Loolu moo tax mu xaw a gêné, muy gêné ñu bëri. Am na ñoo xam ne nag dañuy xaw a complexe ak yu demee noonu. Mais ñu xam ne rek feebar moom Yàllaa koy tege. C'est-à-dire li ma faral di wax rek, feebar nit waru ci am complexe, ndax kenn tegu ko sa bopp. Yàllaa koy tege. Kon nag li la Yàlla teg aussi da nga koy nangu te jóg faju ji. Boo fajoo, Yàlla mën na da ciy dimbali. Donc goitre nag foofu lay nekk, Pape, ci baat bi lay nekk. Nga xamante ni en général da ngay gis bu développé day ngande ba ngande fii. Ci baat bi fi muy nekk nii mu ngande ba am na ñoo xam ne mën na gën a ngande ba nii. Donc bu ko defee nag day xaw a gêné ñu bëri ci fi mu nekk la. Donc loolu mooy goitre. Commencement bi nag mën na nekk lu ndaw, nga xamante ni xëy na ki feebar moo koy sentir. Mais ki mu dëkkal mën na ko bañ a sentir. Léegi bu demee ba ci biir nag muy màgg, au fur et à mesure ngay gis nag muy développé, di développé, di jël volume, di jël volume, ba mën nga wax ni sax naan ko lu nekk sa baat bi. Am na ci ñoo xam ne nag day metti, am na ci ñoo xam ne nag du def dara quoi, mën nañ ko gis nii mais duñ ci sentir benn douleur aussi. Parfois am na ci cas yooyu. Ñu yëg benn douleur, nit ki mooy gis ni dafa metti wala yu demee noonu. Mais ñoom sentiruñ ko. Am ci ñoo xam ne nag dina ànd ak douleur aussi, dina ànd ak benn douleur bi. Donc en général loolu la ñuy wax ni mooy goitre en général.
Léegi moom lan moo koy causé, lu koy joxe?
Waaw, cause yi daal lu ci bëri ci li science développé bi ci ëpp doole mooy la ñuy wax manque d'iode, la carence en iode. C'est-à-dire am na élément yoo xam ne bu ko nit ki manqué, xam nga feebar foo ko gis lu ci bëri rek, nit ki dafa am lu muy manqué ci yaram bi. Léegi yaram bi loolu lay laaj, loolu moo tax nit ki di feebar. Donc en général, donc mooy nit ki nga xam ne day manqué iode. Lu ci bëri ñoom loolu moo leen di indi, loolu moo leen di indil goitre boobu. Mais manque d'iode boobu li koy causé mooy dafa am li ñuy wax les glandes thyroïdiennes. Glandes thyroïdiennes yooyu nag dañuy defar ay kii, ay liquides yoo xamante ni moo war a nekk, moo war a normal. Léegi su fekkee dafa ëpp wala mu manqué, day indi problème. Donc su fekkee dafa ëpp, moom la ñuy wax hyperthyroïdienne. Donc hyperthyroïdienne boobu, su fekkee nit ki dafa amee goitre te hyperthyroïdienne boobu nga xamante ni glande yi moom lay defar mu ëpp, maanaam mu bari ci yaram bi, day tax ki amee goitre en général dafa indi mu amaigrissement, dafa mu day faral day nekk koo xam ne day amee goitre ba pare day jeex. Maanaam glande yooyu muy defar en général su fekkee dafa ëpp wala mu manqué, bu mu ci am rek en général daf koy indil goitre. Léegi nag su fekkente ne glande yi dafa bari, li ñuy wax hyperthyroïdienne. Léegi kooku en général bu fekkee feebar bi mi ngi ci moom, moom day nekk nit ko xam non seulement day am feebar bi, mais da koy yóbbaale muy jeexaale.
Te loolu day gën a fësal feebar.
Day gën a fësal feebar bi, waaw. Léegi bi nga xamante ni nag contraire bi nga xamante ni dafa amee manqué d'iode, glande yi li ñuy liggéey normal tuuti na, nga xam ne dafa tuuti, mu ngi wax hypothyroïdienne, comme hypertension ak hypotension. Nga xam ne dafa am hypothyroïdienne, kooku en général moom day am yaram. Day feebar ba pare am yaram. Moo tax nit ki nga parfois nga gis nit feebar am yaram, gis nga. Léegi day am ñoo xam ne bu ñu amee goitre boobu dañuy am yaram ñoom. Léegi da ngay gis ni glande yooyu ñuy def nekkatul hyper, mais hypo lay nekk, hypothyroïdienne yooyu.
Donc bu ko defee loolu mooy indi facteur amaigrissement bi. Ñi am yaram di jeex ak ñi nga xam dañuy am, ñi nga xam dañuy jeex ak ñi nga xam dañuy am yaram ci kii bi.
D'accord.
Beneen cause bi tamit bokk na ci li ñuy wax stress.
Stress.
Stress tamit mën na ko joxe lu bari sax. Donc day joxe li nga xamante ni mooy goitre en général daal. Yooyu symptômes yooyu xamante ni ñoo ëpp ci li nga xamante ni moom la nit ki di am pour mu am goitre.
Pour mu am goitre.
Goitre noonu la demee.
Waaw, mu manqué iode wala mu stressé moo cëpp doole.
Mu joxe goitre parce que
D'accord. Iode moom Sénégal war ñu ko manqué, suñu xorom si amoon na.
Am na sel iodé léegi.
Am na iode.
Ñu ngi koy defar.
Xëy na stress moom bëri na fi léegi.
Waaw.
Voilà, léegi boo nañ xam, parce que li ma la bëgg laaj question la boo xam ne xëy na sax il faut ma leeral ko, su ma ko laajee rek te mu nekk question boo xam ne question yi fa dof la, muy maanaam nan lañ ko nit ki mën a xamee. Xam laa la bëgg laaj, mais comme luy génn di neewi ci put nit ki, buñ ko xoolee dañ koy xam. Mais li tax ma koy laaj mooy ndax nit ki mën na koo am te affaire bi du génn ko ba bët mën koo gis. Bu boobaa ndax am na nit ki lu mu war a sentir ci yaram, njort ni moom mii kat goitre mi ngi koy yot wala da koo amee?
Waaw, xam nga sëñ Pape, mooy toujours li may wax rek, c'est-à-dire que feebar, toujours man dama koy wax boobu, nit ki balay ñëw ci ñun la médecine traditionnelle, ci man bokk sama kaalaa xam bokk quoi, pour moo bañ a wax li ci des, parce que nit ki moom booy wax, waxal li waxal sa domaine quoi. C'est-à-dire man bokk ku may faj, dama lay laaj ndax dem nga hôpital ba pare. C'est-à-dire que hôpital moo am jumtuwaay yoo xam ne moom mën na ko xool ba médecin, un médecin ni la da nga am goitre, révélé la ko, defal la analyse ba analyse wane ni lii goitre la. Loolu jumtuwaay yooyu hôpital moo koy am, parce que mooy li nga wax, dina am na ñoo xam ne mën nañ ko am te fekk développé gul, neeweegul, defagul dara. Comprendre? Am ñoo xam ne nag dañ koy am tamit bàyyi noonu ba mu développé. Comprendre? Ñu gis nii rek daa nganda rek, ñu ne nañ dem na faju goitre. C'est-à-dire que toujours li may wax mooy la première chose à faire mooy que ni man bala may faj benn jàngoro, nit ki dafa war a dem hôpital. Su demee hôpital ba def analyse, wala mu def radiographie wala échographie wala moo xam lu mu mënti def, lu ko médecin bi sant mu def ko, ba conclusion yi wala médecin bi révélé ko da ngaa amee nangam, ban feebar nangam, diabète nga amee wala hémorroïde wala estomac, nga xam ne là c'est un médecin moo ko wax, moo ko diagnostiqué, wax ko, mu war ko ne lii kii amee na lii. Su boobaa du jar dara, da ngay ñëw rek ñun ni dama amee estomac, ñu faj la. Comprendre? Mais toujours li ñuy wax mooy que ni dama koy faral di wax ñii, am na ñu may woo sax, dama leen koy wax, dama ne yaakaar médecin santé amul yaakaar. Damaa yaakaar ni lii moom ma dal, non, ça ne se fait pas, parce que symptômes yi dafa bari.
Dañoo nuroo tamit.
Dañoo nuroo symptôme sa santé, symptômes yi dañoo bëri. Man yenn saa nit dina la woo wax la ay feebar feebar, mais bu ñëwee ba ngeen toog mu waxal la yeneen ak yeneen, la nga ko naroon a defal da nga koy changer, parce que da nga xam ne ci symptômes yi léegi bokkatul. C'est-à-dire xam nga parfois dama koy leeral, dama lay wax ni wax ni li tax médecine moderne di ñu sonal ñun médecine traditionnelle, comme ñun tey man su ma xëyoon ni damay faj sëqat, may faj sëqat, d'accord, mais la médecine moderne ñoom jàpp nañ ni sëqat du feebar lu ci bëri. Sëqat symptôme la, exemple, c'est-à-dire dinañ faj sëqat, mais sëqat bi am na lu ko waral. C'est-à-dire kii sëqat am na lu tax muy sëqat, ban feebar la am wala lan moo indi sëqat bi, c'est-à-dire loolu la ñuy faj.
Am sëqat bi day yëgle ab feebar.
Waaw kay, waaw.
D'accord.
Léegi te ñun nag boo ñëwee dañ naan la dañuy faj sëqat bi rek, mais sëqat bi am na lu nekk ci ginnaaw. Donc waaye c'est-à-dire sëqat symptôme la ci benn feebar. Comme exemple sax, boo xoolee benn exemple rek, nit dina sëqat ñu laa yow da ngaa tooy. Su boobaa lan ngay faji?
Tooy.
Jeex na, exemple.
Sëqat tooy.
Am ñoo xam ne dañuy sëqat mais dañuy amee tuberculose. Donc exemple, am ñoo xam ne bronchite lañu amee. Et cetera, foofu laay waxee quoi. C'est-à-dire léegi nag loolu mooy problème bi. Donc moo tax toujours Pape, comme ni nga ko waxee, mais ki amee goitre, ki amee goitre toujours na dem hôpital, même bu dul goitre ak feebar bu mënti demee.
Bien sûr.
Nit ki na njëkkee hôpital. Su nekk da ngaa amee hépatite, da ngaa amee hernie discale, da ngaa amee diabète, da ngaa amee tension, mu xam ne amee na feebar bi, su boobaa mën nañ ko faj.
Dëgg la.
Mais waaw.
Loolu leer na professeur. Xam naa kon dañuy lay bàyyi, su fekkee am na loo ci bëggoon yokk te laaj ñu la ko, nga leeral ko. Après ñu jàll ci deuxième partie bi nga xamante ni incha Allah ci vidéo bi ni ñëw, dinañ waxtaane li nga xam ne mooy prévention. Maanaam ki nga xam ne amul goitre te bugg koo am ci dundam, lan la war a def?
Goitre.
Ak ki nga xam ne am na ko ba pare, su amee ci gàncax yi loo xam ne mën na ko faj, nga mën ko koo baaxee.
Waaw sëñ Pape, xanaa liñ ciy yokk rek mooy que ni quelques symptômes rek, ñaar ba ñett baax na ci. Parfois ci ñi amee goitre, am na si ñoo xam ne mën nañoo dem ba seen bët yi mel ni lu luqeeku noonu, xulleeku.
Génn.
Am génn, bët yi xaw a ngan. Parfois am na ci ñenn ñi muy def, donte du ñëpp nag. Am na ñoo xam ne mën nañoo am goitre te loolu du leen dal, mais am na ci ñoo xam ne boo leen xoolee seen bët yi day génn. Loolu aussi ci symptômes yi lay bëgg. Am.
Na ñoo xam ne, comme ni ñu ko waxee, dañuy am amaigrissement, dañuy jeex. Am ci ñoo xam ne dañuy am yaram, waxoon nañ ko sànq, mais am na ci ñoo xam ne dañuy manqué d'appétit, du ñu bëgg a lekk. Am ci ñoo xam ne dañuy am palpitation, maanaam seen xol bi day mel ni luy battre tout le temps, foo leen fekk tëf tëfi. Am ci ñoo xam ne mën a dem ba indi leen complication cardiaque ak yu demee noonu. Donc gis nga kon symptômes yooyu lañ ciy bëggoon yokkaat rek ci goitre. Am ci ñoo xam ne sax bu ñuy lekk tamit mën na metti parfois ci ñenn ñi, wala bu ñuy naan. Parce que ni muy defee loolu, am na ci ñoo xam ne nag du leen def dara moom, da nga leen di gis nii rek, yërëm leen, mais fekk du yëguñu benn douleur. Cas yooyu yëpp da ciy am. Donc bu ko defee noonu lay demee. Bu ko defee nag ñu joxe leen kon rendez-vous ci deuxième partie bi, muy solution bi, muy partie bi gën a intéressante daanaka. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.